Mu indi lenn ci jàngale maam sax Seydi Hadj Malick ci wàllu astronomie, incha Allahu taala. Ñu déglu ko, ñëwaat incha Allah.
Serigne Aline Gueye mës na nu koy jàngal. Waaw, bés ba ñu agsi ci al falak Allah, mu di nu jàngal urjuza Cheikh El Hadj Malick boobu, mu def ci wàllu bëddéew yi. Waaw, wàllu bëddéew yi. Ah, te kat dañuy wax nit ñi bu leen ko nga ñoom di ci taalif, moo tax kenn xamul seen affaire. Waaw. Ba noppi te dañ koy tëri nit ñi, jarul jàng, jarul jàng, waaye comme ñoom du leen wàññi dara dara. Wallaay de, muy jàngale ba ci al falakul atlas, mu ni falakul atlas mën nañu wax bu Yàlla dee soppi jamono, baaraamam rekk lay bës ci benn bouton, mu soppeeku na mu ko neexe. Waaw, ba muy lim aflaak yi. Waaw, wax la ni lu ne xam nañ ko ñoom. Waaw, waxuma sax wàllu xam-xamu batin, mais li tubaab yiy jàngale yépp jàng nañu ko. Waaw, yépp jàngale nañu ko. Dina bëri ñaalin ku ci xiroon la, ndax astronomie dagan na, astrologie sikki sàkkaa ngi ci, dafa am côté bu lëndëm. Waaw, maa la ko wax. Waaw. Dafa tegu ci gëstu xam-xam, bale tegu ci ngëm. Bale dafa tegu ci ñu bëgg la gëmloo bëddëw yi, defe ne am nañu jeexit du te boobu nanguwuñu ko. Waaw, bi ci des la tegu moo tax mu dagan. Ci ngay xame bu réeree ci géej nooy gindikoo. Waaw, ak yoo ca des yépp nag. Waaw, loolu moo tax bi dafa tegu ci gëstu, bale tegu ci ngëm. Waaw, bi tegu ci ngëm nag dañu koy fiire, ndax boo demee ba jàpp ni Yàlla dogalam ci yow am na bëddéew bu mu koy jaarale, maara day tali. Waaw, ñu ko nangu. Waaye bii nag xam-xam la moom piir. Moo tax mu di ñu ko jàngal nag ca urjuzam ba yunayru fabra irax xuutun yabun qaddim yehi rabiu axar ma xusumin. Ay kàll piir la, ay kàll piir la, daan nan ko di. Waaw, ku yebu foofu ko jéggal tey rek sa dem. Waaw, wa cay nekk.
Fa tabarakallahu, ñoo déggandoo si waxtaanu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiallahu anhu, ci li nga xam ne Serigne Aline Gueye radiallahu anhu jàngal leen. Serigne Aline Gueye, Cheikh Al Hadj Malick moo ko jàngal. Kon nga gis ne ponkal yi waroon Cheikh Al Hadj Malick, mboolem branche yi ñuy jàngale ci université yu kawe yi, Cheikh Al Hadj Malick jàngal na leen ko. Am na ci xam-xam yoo xam ne sax àggu ci ak ñoom, ndax li nga waxoon xamul kum ko jox, waaye li mu wax.